Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
Sëñ Abdou, boo ñaanu dina doy waar de. Góor ñaa ngay yuuxu, jigéen ñaa ngay yuuxu fii ci kër sëñ Massamba Loum. Ay waay, sëñ Abdou Ndiaye, yërëmal waa kër sëñ Massamba Loum. Baax na rek. Jàng ban yàqu rajo yi, sëñ Abdou, jàng ban yàqu rajo yi. Cey wajul.
Yàlla daal faal nga yëngal la ilaha illallah, ko am kaasi leer yaa koy naan. Mama Samba Kawsara lay naane.
Baax na, boo ñaanut mbir dina xew de.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di delsiwaat ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidati al Islaamiya min al Kitaabi wa Sunnati Saxiixa. Tey nara nekk sunu fukkeelu jataay ak juróom benn, incha Allah. Ñi ngi woon ci fi muy leerale anwaaru shirkil akbar. Sunu jataay bi mujj, ñu ngi jeexale woon ci fi mu doon leerale lan mooy àtteey jëfe luwaaw positif yi nga xam ne dafa wuute ak lislaam. Tey incha Allah ñuy tàmbalee ci fi muy waxee ne man xalaqa Allah taala. Mu nekk laaj boo xam ne Seytaane mooy nit, mooy ñëwal nit ki di ko jax-jaxal ak bëgg ko yàqal ak bëgg koy sikki sàkkaloo, bëgg koy tàbbal ci kéeféer ba yegg ak moom ci laaj boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox ñu saafara ne saabu seytaane yeggeeg nit ki ci laaj boobu, na fexe jëfandikoo saafara soosu nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox, comme ni muy leeree. Man xalaqa Allaha taala, kan moo bind Yàlla subhanahu wa taala? Mu ne tontu bi mooy ida waswasa, bu jax-jaxalee, sheytaanu, seytaane, li ahadikum, ci kenn ci yéen, bi haada su'aal, ci laaj bii. Bu seytaane di jax-jaxal kenn ci yéen ba yegg ak moom ci laaj bii, falyastaaz billahi, na làqu ci Yàlla, muslu ci seytaane. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki mën a musalaate, te pour nit ki mucc ci seytaane, Yàlla dong moom moo ko mën a musal ci seytaane. Moo tax moom seytaane bi muy wax naan la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Dinaa leen gàllankoor toog ci sa yoon wu jub wi ba duñ ci jaar. Dinaa leen ñëwee ndeyjoor ak càmmooñ, dinaa leen ñëwee ci kanam ak ginnaaw. Nga xam ne mooy côté yi wër nit ki yépp tudd na ko, waaye comme ni ko benn boroom xam-xam di waxee ne tuddul ci kaw, bi maanaa mënul dox diggante nit ki ak boroomam. Kon nag soo bëggee mucc ci seytaane, na nga làqu ci Yàlla. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di ñu ko digal: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ash-shaytaani rajim. Kon na musul ci Yàlla. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne wa imma yanzaghannaka, saabu la dugalee ab jax-jaxal, su ab jax-jaxal ñëwee, mina seytaane, bu bàyyeekoo ci seytaane, nasxun, ab jax-jaxal bu gën a woyof, bu gën a tuuti sax, su la ñëwee, fasta'id billahi, làqul ci Yàlla. Innahu, ndax Yàlla, huwa moom, assamiu, mooy aji dégg ji, al alim, mooy aji xam ji. Borom bi tabaraka wa taala mu ne saa yu la seytaane indee ab jax-jaxal bu gën a tuuti ci jax-jaxal yi nag, dugal ci yow ay dut ak lum tuuti tuuti, na nga làqu ci Yàlla, muslu ci seytaane, làqu ci Yàlla pour Yàlla musal la ci moom, ndax borom boobu mooy aji dégg ji, mooy aji xam ji, te moom dong moo la mën a musal. Mu ne wa allamanaa, jàngal nañu, ar rasulu, yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, an narudda, ci ñu delloo, kayda shaytoon, pexem seytaane. Su ko defee wa naqulu, ñu wax, su demee ba laaj boobu rot, nga xam ne nag laaj boobu seytaane ñim koy jëmale du yéeféer yi, ndax yéeféer yi jekku na leen ba pare, waaye ñim koy jëmale mooy jullit ñi, mooy ñi gëm Yàlla, ngir bëgg a yàq seenu ngëm ak dugal sikki sàkk ci ñoom, te ngëm ak yaqiin moo koy lal. Su ko defee muy dem ak ñoom ba yegg ci laaj boobu. Moo tax borom bi ne nañu muslu ci moom, làqu ci moom pour mu musal ñu ci moom, ndax moo ñu mën a musal ci moom boobaa. Yonent bi alayhi salaatu salaam itam jàngal ñu ko ne kenn ci yéen bu seytaane demee ba yegg ak moom foofu, na wax ne amantu billahi, gëm naa Yàlla, wa rusulihi, ak ay yonentum. Allahu, Yàlla mi nga xam ne ahadun, kenn la. Allahu Yàlla, as-samadu, mooy ku ñu jublu ki, ñépp ci moom lañu jublu, soxla ko, yittewoo ko, Lam yalid, Yàlla moom jurut kenn, walam yuulad, te jureefu ko, walam yakun lahu, nekkul di ko ñeel, kufu an nawle, amul dennandoo, ahadun kenn. Summa li yatful, topp mu tifli, an yasaarihi, ci càmmoñam, salaasa, ñetti yoon. Wal yastaiz, mu làqu muslu ci Yàlla, Yàlla musal ko, mina sheytaani, ci seytaane. Wal yantahi, te mu jéema arrêté loolu, fexe dagg xalaatam yooyu, dind ko ci xelam. Fa inna zalika, loolu, yudhibu anhu, mooy yóbbu jax-jaxal yooyu. Loolu mu wax, mu ne haadi lii xulaasatul ahadisi saxiixa, mooy tënk rek xadis yu wér, alwaaridati, yu rot, fil Buxaari, ci Buxaari, wa Muslim wa Ahmad wa Abi Daawud. Xadis yi ñëw ci bunt bi, li mu wax nii moo tënk xadis yooyu, ndax dafa am ci xadis yoo xam ne dafa ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne seytaane dana jax-jaxal nit, di ko laaj ba laaj ko na ko kan moo bind Yàlla. Laaj la kan moo la bind, nga ne Yàlla. Mu ne la waaw, kan moo bind Yàlla nag? Mu ne bu yeggee foofu, arrêté loolu te nga ne gëm naa Yàlla ak yonentum. Ci yeneen riwaay yoo xam day wax ne jàngal qul huwallahu ahad, nga xam ne tawxiid la, di wane melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Ci yeneen riwaaya mu ne tiflil sa càmmooñ ñetti yoon. Kon yooyu mooy saafara si, ndax xolu doomu aadama ñëwul pour vide, foo mu am lu ci nekk. Bu ci seytaane bëggee dugal yenn yi nag, nit ki ne dimbandikoo boroomam subhaanahu wa taala pour boroomam musal ko ci seytaane, waaye na fexe occupé boppam ba laaj yooyu arrêté ci moom. Bi maanaa am na yu bari yoo xam ne mën na ko yittewoo ba laaj yi dootul nekk sax ci xelam. Mooy yittewoo wéetal boroomam, yittewoo jaamu boroomam, yittewoo xelaat ci kéemtaani boroomam yi, yittewoo settantal alquran. Yooyu su koy def dana tax mu arrêté yële loola nekk ci xol bi ba seytaane génn ci ginnaaw bu dimbandikoo boroomam subhaanahu wa taala. Mu ne yajibu, dana war, alqawlu, wax ne bi anna Allaha, Yàlla, xaaliqun, mooy aji bind ji, wa laysa bi maxluqin, doonul ku ñu bind. Yàlla aji bind la, waaye du mbindeef. Loolu daa war ñu xam ko ñun ñëpp. Mu ne wala taqribi dalik, ngir jege loolu nag, minal azhaani, ci xel yi, naqulu, dañuy wax masalan, ci misaal, ne innal adada, ab lim, isnaani, lim boo xam ne ñaar lañu. Boo ne ñaar, xabla hoo, jiitu na ko, waahidun, benn. Saa yoo ne ñaar rek, xamal ne lim moom tàmbalewul ci ñaar, waaye ñaar benn ku jiitu. Wal waaxidu, lenn nag wala benn, la shay'a qablahu, dara jiituwu ko. Ab lim ci benn la tàmbalee, waaye benn moom dara jiituwu ko. Fallaahu, Yàlla nag, waaxidun, mooy kenn ki nga xam ne la shay'a qablahu, dara jiituwu ko. Yàlla mooy kenn ki nga xam ne dara jiituwu ko. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: allahuma, yow Yàlla, antal awwalu, yaay aji njëkk, fala shay'a qablaka, dara jiituwul la. Rawaahu Muslim. Kon borom bi tabaraka wa taala kenn la, mooy kenn ki nga xam ne kenn la ci ay jëfam, kenn la ci ak yàllaam, kenn la ci ay turam ak ay melokaanam. Mooy kenn ki nga xam ne kenn dongu la, amul dendandoo, amul màppandoo, mooy aji bind ji, kenn bind ko, mooy kenn ki nga xam ne dara jiituwu ko. Mu ne maa hiya aqidatul mushrikin, lan mooy pas-pasu bokkaalekat yi qablal islaami, jiitu lislaam? Lan mooy pas-pasu yéeféer yi lu jiitu lislaam?
Mu ne tontu bi mooy kaanoo nekkoon nañu yad'uuna daan ñaan, daan jaamu al awliyaa ay péete. Dañoo jëloon ay péete, ay xërëm, wala sax mu doon ay nit, wala mu doon yeneen i mbir yoo xam ne dañ koy jël féete woo ko li taqarrubi, ngir di ko jege ak di ko jaamu, wa talabi shafaati, ak di sàkku am rammu ca moom. Loolu mooy pas-pasu yéeféer yi, waaye xamoon nañ ne seen péete yooya ñu jël di sàkku ak jege ci moom ak di ko jaamu ak di sàkku am rammu ci moom, xamoon nañ ne yooya moom du Yàlla, bindul asamaan, bindul suuf. Moo tax borom bi di wax ne boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàlla. Boo leen laajee ku leen di wërsëgal ci asamaan ak suuf, kan moom moom seen dégg yeeg seen gis yi, kan mooy génnee lu dee ci lu dund ak lu dund ci lu dee, kan mooy doxal mbir yi, dañ lay wax ne Yàlla. Kon yooyu xamoon nañ ne Yàllaa koy def, waaye nag dañoo wutoon ay péete, jàpp ne péete yooyu ñu jël teg ñoo leen di jegeel Yàlla, péete yooyu ñu jël itam ñoo leen di ràmmu ëllëg, bu ko defee ñuy sàkku ci ñoom am ràmmu. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne walladina, ñi nga xam ne ittaxadu, jàpp nañu, min dunihi, walis Yàlla, awliya, ay péete. Ñi nga xam ne jàpp nañu ñeneen ñu dul Yàlla, jàpp nañu ay péete walis Yàlla, ñuy wax naan maa na'buduhum, jaamu wuñu leen, illa li yuqarribuuna, lu dul ñu jegeel ñu, ilallahi, ci Yàlla, zulfa, ak jege. Ba pare nag naan suñu péete yi de jaamu wuñu leen lu dul dañoo bëgg rek ñu jegeel ñu Yàlla ak jege. Loola ba tey bokkaalekat yëpp nii lañuy def. Bokkaalekat yi ñëpp ya ñuy bokkaale dañoo jël yooya jàpp ne moom mooy dox seen diggante Yàlla pour yóbbu leen ci Yàlla, pour jege leen Yàlla. Wa qaala taala, borom bi waxaat ne wa ya'buduuna, ñu ngay jaamu, min dunillahi, walis Yàlla, maa loo xam ne laa yadurruhum, du leen lor, moomut seen lor, mënul leen a lor, wala yanfa'uhum, te du leen jëriñ, yorul seen njëriñ. Ba pare nag wa yaquluuna, ñu naan haula i, ñii de, shufa'auna, ñoo ñuy ràmmu, indallaahi, fa Yàlla. Yàlla mu ne ñu ngay jaamu kurul Yàlla, koo xam ne yorul seen njëriñ, yorul seen lor, ba pare ñu naan ñii ñoo ñuy ràmmu ca Yàlla. Kon gis nga yéeféer yi yooyu lañ doon teg pour ne moo tax ñuy jaamu ya ñuy jaamu, ne yooyu ñoo leen di jegeel Yàlla. Kon ñoom lañ dogale seen diggante Yàlla, ndax jàpp nañ ne ñoom bu ñu soxlaa ci Yàlla dara, ci yooyee lañ war a jaar. Jàpp nañ ne itam ëllëg yooye ñoo leen mën a ràmmu. Ba léegi nag ñiy bokkaale ñaar yooyu bàyyi ko xel bu baax, toujours mooy nekk ñoom itam yi ñuy teg. Da ngay gis nit ñi di bokkaale, waaye lañuy bokkaale tey dañ koy tuddee wasila. Léeg-léeg lan lañuy tuddee wasila? Ñu ne day nekk mbir moo xam ne dafay dox seen digganteeg seen borom pour man leen a yeggale ci Yàlla. Léegi nag su ko defee ñu commencé di defal yooya nga xam ne moom lañ teg seen digganteeg seen borom, tuddee ko wasila. Loola ñu teg nag di ko jagleel ay xeeti jaamu, di ko bëgg façon bëggin woo xam ne Yàlla rek lañ ko war a bëgg, di ko yaakaar ak di jël ay xeeti jaamu yoo xam ne jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ ko war a defal, ñu koy defal yooya ba pare tuddee leen ay wasila. Te wasila ci alquran firiwul loolu. Wasila ci alquran li muy firi mooy jaamu Yàlla jaaree ko ci yoon wi nga xam ne moom la santaane ngir jege ko. Ndax ku bëgg jege borom bi tabaraka wa taala doo teg sa digganteeg moom nit, déedéet, waaye da ngay góor góorlu ci jëfee lim la santaane. Bu fekkee ne Nit la, li mu mën rek mooy jàngal la, wan la aw yoon. Yoon nag ñu wan la ko, yoon wu jëm dëkk sàngam, li njëkk mooy day fekk ne yoon waa fa jëm, te yoon wi jëm ci borom bi tabaraka wa taala yoon la woo xam ne Yàlla ko rëdd. Moo tax wattabi sabila man anaaba ilayya, daf ne toppal yoonu ki jëm ci man, waxul la toppal waa ji de, yoon wi la la toppaloo, te yoon wi moom moo ko rëdd. Te yoon woowu ka ci jiitu mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci yoon wi ngay jaar. Léegi nag pour nga yegg say jëf, boo jaaree ci yoon wi pour nga yegg, yaay góorgóorlu def ay effort. Noo ci gën a góorgóorloo nag mën nga caa raw keneen kurul yow. Moo tax mu ne wa baadul muslimina, ñenn ci jullit ñi, yafxaluuna daalika, dañuy def lii, mutashabbihiina, di woy niru, bil mushrikiina, ci bokkaalekat yi. Ñenn ci jullit ñi dañuy def lu mel ni li yéeféer yi doon def, niroog ñoom ci bokkaale googu. Te jullit bi, borom bi tabaraka wa taala daf ko tegal yoon wu leer naññi, yoonu alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñu bàyyi na leen yoon wu leer woo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree. Kon soxlawut di def loo xam ne daf cay niru niru lu yéeféer yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo tere ñuy niru niru lu yéeféer yi ak di leen roy, ndax ñun li ñu am dafa doy. Moo tax benn bis ba mu fekkee Umar ibn al-Xattaab yor benn këyit boo xam ne ci Tawraat la bokk, mu koy jàng, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di koy xool, dal di mer, dal di ne ko: ndax dangeen naa gëlëm wala dangeen naa jaaxle? Indil naa leen lu set wecc, lu leer naññi. Muusa bu doon dund du dagan ci moom lu dul mu topp ci sama ginnaaw. Kon nag ki am lu mel noonu na yëg ne li mu am mooy lu leer naññi, soxlawul muy jéem a niru niru la ak kenn. Waaye nag saa bu jullit bi tàbbee ci bokkaale, li koy yóbbee rek mooy di jéem a niru niru lu yéefir ak di leen toppandoo. Te itam bokkaale moom alkufru millatun waaxida, kéeféer moom wenn yoon la. Na yéefére doon bokkaale ak yañ doon teg ba tax ñuy bokkaale, ba léegi kii bokkaale doonte la dafay askanoo ci lislaam itam, yooyee rek lay tegaat. Kon dañuy tax wandi foofu incha allah ba beneen ñu ñëw ci dars bi ci topp. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala déggloo diine, waaye delloo ñu ci tawxiid delloo gu rafet, musal ñu ci bokkaale, soril ñu ko, soril ci sunu njaboot, saxal ñu ci tawxiid, saxal ñu ci dëgg. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.